أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا الفجر وأنور، وسلم تسليما كثيرا. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ragal Borom bi subhanahu wa taala, te ñu teewlu xéewal yu rëy yi nga xamante ne moom la ñu Borom bi subhanahu wa taala defal ngir ñu mën ko cee sant. Bokk na ci xéewal yu rëy yooyu mooy mu yónnee ñu ab yonent boo xamante ne dafa ñëw di ñu jàngal kéemtaani Borom bi, di ñu jàngal laaye Borom bi, waaye itam di ñu laabal, di ñu yar, di ñu sellal, waaye di ñu jàngal Alquran, di ñu jàngal itam sunna. Ginnaaw ba nga xamante ne nit ñi ñi ngi nekkoon ci réer, nekk ci lëndëm këriis, Borom bi subhanahu wa taala yónnee leen ab yonent boo xamante ne bi mu ñëwee daf leen a génne ci lëndëm googu, yóbbu leen ci leer, génne leen ci leer lëndëmu réer, yóbbu leen ci leeru xam-xam, jële leen ci lëndëmu bokkaale Yàlla, yóbbu leen ci leeru wéetal Borom bi subhanahu wa taala, jële leen ci leeru weddi Yàlla, yóbbu leen ci leeru ngëm Yàlla, jële leen ci lëndëmi tooñ ak bunduxataal ak def lu la neex, yóbbu leen ci leeru maandu ak rafetal ak def lu baax, jële leen ci lëndëmuy jaxasoo, anarchie ak ku nekk jël sa yoonu bopp, daal di leen di yóbbu ci leeru istiqaama, te mooy tegu ci yoon woo xamante ne wu jub kocc la, wu leer naññi la, nga xam ne xam nga li la tax a jóg ba noppi, xam nga fa nga jëm itam. Nit ki dafay xam ay objectif am, xam itam fan lay jaar ngir mën a àgg ci objectif yooyu, te loolu lépp l'islam moo ñu ko jàngal ci bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko yónnee, dafa ñëw jëlee ñu ci leeru, ci lëndëmu jaxasoo xol ak xatu xol ak jaaxle boo xamante ne doomu aadama yi nekkoon nañ ci, yóbbu leen ci leeru xol bu yaatu, dënn bu yaatu, xol bu sedd, xol bu féex boo xamante ne moom la jullit ñi di bànneexoo. Te loolu la leen ko may mooy jàpp gi ñu jàpp ci li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, te mooy Alquran, indil leen itam sunnaam. Te Borom bi nee na woon: alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatmainu alqulub. Xol yi li koy dalal, li koy féexal, mooy ñu ngoy ci Alquran, mooy ñu jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente boobu dafa ñëw ngir génne ñu ci ay lëndëm, gépp lëndëm boo xamante ne doomu aadama yi ñu ngi ci doon dund, mu jële leen fa, yóbbu leen ci ak leer. Loolu moo tax ñu war di sant Borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yooyu, waaye nag fas yéene sax des ci leer boobu, bañ a delluwaat ci zone ba nga xamante ne fa la ñu jëlee woon, te mooy lëndëm bi. Mbokk jullit yi, Borom bi subhanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa fekk doomu aadama yi nekk ci tëñëxu bu méttee métti, kenn xamut fi ngay jaar, ndax ñi ngi ci lëndëm, ku ne di tëñëxu rek di mbëkk jëm fenn. Fekk leen ci ak réer bu yaatoo yaatu boo xamante ne dañoo réer mër. Borom bi subhanahu wa taala jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ubbil leen ay buntu xam-xam yoo xamante ne buñ ca jaaree danañ àgg ca objectif ba fa ñu jëm, danañ fa mën a àgg, ndax daf leen a fekk ñuy tañaxu, xamuñu fi nga xamante ne foofu lañ jëm. Ubbil leen buntu xam-xam ba ñu xam kan mooy seen Borom bi nga xamante ne moo leen bind, lan mooy ay turam, lan mooy ay melokaanam, lan mooy ay jëfam, lan mooy ay àqam yi nga xamante ne moom kese moo ko yeyoo, keneen yeyoowu ko. La mu tàmbali mooy njëkk leen a xamal Borom bi subhanahu wa taala, ndax nit ki xam-xam bu mën a am ak lu mu yaatu yaatu ci xamut boromam, xàmmeewut boromam ak moroomam, boobaa xam-xam booba ak réer la, waaye du nekk lu koy jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee itam ubbi leen buntu xam-xam ci àdduna bi, nit ñi xam fan la ñu jógee ak fan la ñuy jëm, xam lan moo leen war fii ci kaw suuf, lan leen fi war a def, ban mission moo leen fi indi. Question yooyu yëpp nga xamante ne da doon jaaxal doomu aadama yi, ku ñëwee di ci tëñëxu ak di làmbatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw leeralal leen ko ba mu leer naññi, ba nga xamante ne jullit bi Dina xam fi nga xamante ne fa lay teg loxoom, fa lay teg tànkam. Mbokk jullit yi, njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, nit ñi ci ak doye ji ak ñàkk xel ak kannasu gu métti métti moom la ñu nekkoon. Nit daana dem bay jaamu garab, garab ji nga xamante ne da ko fekk mu nekk mbindeefum Yàlla, mu def ko Yàlla, di ko jaamu. Am na ñoo xamante ne ay xeer lañ daan jaamu. Am na ñoo xamante ne jant bii lañ daan jaamu, jàppe ko seen Yàlla. Am na ñoo xamante ne weer wi lañ daan jaamu. Demoon nañ ci àgg ci ak réer. Nee nañ nit daana jël tàndarmaam, defar ko ba mu jekk ngir lekk, wëlbati ko di def ko Yàlla, di ko jaamu, di jaamu tàndarma jooju. Te Yàlla jooju muy jaamu, bu demee ba xiif nar ko sonal, mu jël ko lekk ko, lekk Yàlla jooju nga xamante ne moom la doon jaamu. Te lii ay mbir la yoo xamante ne yu sax la, yu am la ci histoire, ci réeru doomu aadama yi. Te ba ci suñu jamono jii, da nga gis ñoo xamante ne fa ñu àgg ci ak réer ak la ñu jàppe ay Yàlla di ko jaamu, da nga xamante ne foofu xel mënu koo fekkee. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon nit ñi ci ak réer, ci ak bokkaale, ci ak sànkute, mu indi leen ci li nga xamante ne moom mooy leeru borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi xamal leen lan mooy tawxiid, wéetal borom bi subhanahu wa taala, xamal leen ne kenn kese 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 moom mooy ki yeyoo ñu jaamu ko. Keneen ku mënti doon ab jaam nga, ak loo mënti doon, kenn waru laa jaamu. Kenn rek lañ war a jaamu. Jàngal leen loolu ba mu leer ci seen bopp. Jàngal leen nan la ñuy defee seeni jaamu Yàlla, kañ lañ koy def, fan lañ koy def ak nan lañ koy defee. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale leen ko. Jàngal leen itam nan la ñuy jëflante seen diggante ci seen biir, waaye jàngal leen ba même nan la ñuy jëflantee ak bàyyi ma yi, waaye nan la ñuy jëflantee sax ak environnement bi nga xamante ne moo leen wër. Loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Alquran daal di koy tënk lépp ne ko: "Wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay." Dañ laa wàcce ci yow Alquranul karim joo xamante ne lépp la leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk mu fi jógee leeral na lépp ba mu leer naññi. Lépp loo xamante ne doomu aadama yi soxla woon nañ ko ci yoon wi ñu jaar ngir àgg seen borom, ngir am ngërmandeem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nañ ko. Lépp loo xamante ne doomu aadama yi soxla nañ ko seenu dundin fii ci àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nañ ko. Moo tax Abu Zar radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal, bi mu fiy jógee, mission dafa mat sëkk, bàyyiwul dara. Nee na ba picc muy naaw sax wax nañ ci, am na lu ñu jàngal ca picc moom nga xamante ne mooy naaw ca kaw asamaan sax, loo xamante ne danañ ko ca jariñoo. Mbokk jullit yi, kon njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, nit ñi ci lan lañ nekkoon? Mooy dañoo nuuroon, nuuroon ba jeex tàkk ci li nga xamante ne mooy bokkaale ak jaamu leneen wala keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi, bi mu ñëwee, lam leen jëkk a jàngal mooy tawxiid, mooy nañu wéetal borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak lenn wala kenn. Ci loolu la def 13 ans ca Makka di ko jàngal li nga xamante ne moom mooy saxaaba yi. Tawxiid boobu mooy lan? Mooy mu fexe ba nit ñi jaamu Yàlla gépp gu ñuy def, Yàlla dong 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 tax. Jaamu Yàlla gépp gu ñuy def dana ànd ak ixlaas, sellal ca jubluwaay ba, dana ànd ak cofeel boo xam dañ koy sopp borom bi subhanahu wa taala, dana ànd ak màggal boo xamante ne dañ koy màggal borom bi nga xamante ne moom la ñuy jaamu. Waaye loolu lépp nag ñu koy def ci jaamu Yàlla, duñ ca dugal kenn, kenn amu ci ab cër. Lépp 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 Yàlla lañ koy jox. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lah. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal. Te loolu jullit bu nekk loolu nga war a wax, mooy ne samay julli, bu may rendi, bu may dund, bu may dee, lépp Yàlla moo ko moom. Yàlla laa jébbal sama lépp. Du ma jël sama bopp mukk di ko jox doomu aadama wala ma koy jox mbindeef ne man na man. Sama jaamu Yàlla yépp dama koy jëmale ci borom bi subhanahu wa taala, bañ ko bokkaale ak lenn, ndax moom kese mooy ki yeyoo ñu jaamu ko, moom kese, bañ ko bokkaale ak lenn. Mu teg ci ne: "Wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Yonent bi ne loolu lañ ma digal man, te Man nag maay ka ci jiitu, maa cay jiitu balaa ma cay woo kenn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royteef, waaye royteef googa du ci jikko ya rek, du ca melokaan ya, lu ca am am solo la, waaye ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk suñu royteef itam ci wàllu tawxid ak wéetal borom bi subhanahu wa taala. Nga xamante ne tawxid dëggantaan moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ak sori loo xamante ne moom mooy bokkaale. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp bunt wala porox ndoll wala fenêtre boo xamante ne mëneesoon na faa jaar ngir indi bokkaale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tëj. Daawul maslaa mukk ci wàllu bokkaale ak loo man di doon du ci ca maslaa ak yow. Dafa am benn waay bu ñëw di waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jokkalante ay kàddu, mu yàgg waa ji ne ko macha allah wa shiita, bu neexee Yàlla neex la, bu soobee Yàlla soob la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa reetaan ne ah, kii di wax daanukat la, comme ni ko nit ñi di waxe. Bu ko defee ëllëgee ñu ne lii waxoon nañ ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne déedéet, mu ne ko bul waxati mukk loolu, bal macha allahu waxda, neel bu soobee Yàlla kese, ndax daf may def di ma dendalee borom bi subhanahu wa taala. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg màgg daraja, kenn waru koo dendale wala nga koy jegelee borom bi subhanahu wa taala. Loolu buntu yooyu da koo tëjoon foofa ngir kenn bañ faa jaar ngir di bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu lépp lan moo tax yonent bi doon ko def? Ngir aar tawxiid, ndax xam na ne am na buntu yoo xam ne boo ko bàyyee yàgg-yàgg dana dem ba nit ñi di jaamu seeni moroomi nit au lieu que ñuy jaamu ki nga xamante ne moom moo leen bind. Te loolu malheureusement dem na ba lenn ci xeet bi, au lieu que ñu wax lii kii doon wax naan bu soobee Yàlla soob la, ñoom dañ naan bu soobee diw far benn, génn ci sax Yàlla. Te kii moom dafa yemale rek, dane bu soobee Yàlla soob la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, bul ma dendale mukk ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu lépp lan moo taxoon? Ngir aar li nga xamante ne moom mooy tawxid. Am na ay nit ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg, ne ko yow mi nga xamante ne yaa ñu gën, yaay doomi ki ñu gën, yaay suñu sang, yaay doomi suñu sang. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen arrêté, taxaw leen, wax jooju ngeen di wax yéen a ngi ëppal, li ngeen wax waru leen ko wax, ndax seytaane mën na caa jaare ba xëcc leen ba ngeen àgg ci foo xamante ne da ngeen jéggi day wa ci tagg gi ngeen may tagg ba di ma dendaleeg borom bi subhanahu wa taala. Te pourtant loolu ñu wax dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef, moom moo ñu gën, waaye nag mooy ngën ji doomu aadama yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën, waaye teewul mu aay leen loolu, ndax dafa jàpp ne buntu booba bu ko ubbee ñu continuer di ko tagg rek dana dem ba mujj yàgg ñu ne ko yow mii yaag Yàlla yéen a bokk nangam ak nangam ak nangam, ba dugg ci li nga xamante ne moom mooy bokkaale. Moo tax mu ne leen li may bañ mooy ngeen di ma yëkkati yëkkati goo xamante ne day weesu fi nga xam ne fi la ma Yàlla teg. Te fi ma Yàlla teg mooy fan? Mooy ne ab jaamam la, ab yonentam la. Te ñaari daraja yii mooy yi nga xamante ne nit mënta àgg fu ko gën a kawe. Maanaam nit sommet ba mën a àgg ci daraja mooy mu nekk jaamu Yàlla, mooy mu nekk ab yonentam. Yonente bi moom borom bi subhanahu wa taala mooy tànn koo neex def ko ko, waaye manzilatul ubudiya moom la jaam bi war a xër ba nekk jaamu Yàlla dëggantaan, koo xam du bokkaale Yàlla ak lenn. Boobu mooy daraja bi gën a kawe. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen loolu dong doy na bu ngeen may tagg ngeen yem ca, bañ a àgg ci di ma yëkkati foo xamante ne ni àgguma fa. Te lii lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Naka nag keneen koo xamante ne du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dañ koo laaj ne ko waaw, am na ñoo xam ne buñ taseeg seen mbokk wala seen xarit, buñ koy nuyu dañuy sëgg, ndax loolu mën naa nekk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne déet, bu leen ko def. Loolu lépp lan moo tax? Ngir aar tawxiid, ngir bañ kenn ci jaam yi di toroxlul sa moroomum jaam, ndax loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko yeyoo, ñu toroxlu ci kanamam, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak lenn. Ndax bu ubbee buntu boobu dana mujj dem ba nga xamante ne nit ñi dañuy jaamu seen moroomu doomu aadama. Mbokk jullit yi, Jaadu na ci doomu aadama ju nekk nga xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne mooy tawxiid, xool foo toll ci tawxiid ak wéetal Borom bi subhanahu wa taala. Jaadu na ci bépp jullit mu xam lan mooy àqi aji bind ji, te mooy Borom bi subhanahu wa taala, mu bañ caa wàññi dara, jox Borom bi ay àqam ba mu mat sëkk, waaye itam àq yooyu mu bañ caa boole kenn, bañ a bokkaale Yàlla ak lenn. Moo xam ci wax lay doon, wala ci jëf lay doon, wala loo xam ne sax ci xolam la ko denc. Kenn warta bokkaale Yàlla ci lenn, moo xam ci wax ji la, wala ci jëf ji la, wala sax ci sa xol lay nekk. Doomu aadama itam war naa xam mbindeef lan mooy ay àqam. Mbindeef lan mooy ay àqam. Bu boobaa mbindeef mu nekk la nga xamante ne moom la Yàlla waral ci yow, ci moom nga taxawee ko. Moo xam mbindeef moom waajur la, moo xam doom la, moo xam sëriñ la bu lay jàngal, moo xam lu mu ci mën ku ci nekk, Yàlla am na lu mu la waral sa diggante ak moom, nga def loola te bañ caa yokk, bañ caa yokk, bañ caa ëppal. Ndax boo ci ëppalee ba yëkkati ko rek, bu boobaa yaa ngay dugg ci li nga xamante ne moom mooy bokkaale. Kon kenn jaaduwul benn jullit muy jël mbindeef di ko yëkkati ba di ko dendale wala di ko gam-gamle ki nga xamante ne mooy aji bind ji, te mooy Borom bi subhanahu wa taala. Loolu da ko war a moytandiku ci langage am, li muy waxee. Bu ci amee benn wax boo xamante ne dees na cee mën a dégg, loolu da ko war a moytandiku. Waaye da ko war a wane itam ci ay jëfam, war ko wane itam ci li nga xamante ne moom mooy xolam. Ndax aji bind ji dafa am àq joo xamante ne moom kese moo ko jagoo. Kenn war bokk ko ak moom. Naka noonu itam mbindeef dafa am àqam yoo xamante ne moom la Yàlla waral ne àq ji mbindeef bi moo ko moom. Boobaa ñu jox ko mbindeef ja te bañ caa yokk dara loo xamante ne dañ koy dagge ci li nga xam ne mooy àqi Borom bi subhanahu wa taala. Bokk jullit yi, masala bi ñu doon waxtaane te mooy bokkaale ak wéetal Borom bi subhanahu wa taala, bokk na ci mbir yi ëpp solo yoo xamante ne jaam yi war nañ koo yittewoo, ndax mbirum àjjana la ak safara. Nit ki mën naa def yeneen mooy Yàlla yi, Borom bi subhanahu wa taala ci yërmande mu jéggal ko, waaye bokkaale moom Borom bi da ne boo ko deewaalee du ma la ko jéggal. Kon masala boobu mooy masala bi gën a rëy boo xamante ni jullit yépp war nañ cee yittewoo. Ku nekk war nga cee jéem a xettali sa bopp, waaye war ngaa xettali say mbokk jullit, ndax bari waana tey ñoo xamante ni réere nañ bunt bi, ñu bëgg lu baax lañ, juddoo ci lislaam, waaye ña ngay bokkaale, bokkaale suba ak ngoon, te sax xamuñu ne loolu bokkaale la. Moo tax ñu war leen koo jàngal, war leen koo leeralal. Rawatina mu am ay nit ñoo xamante ne fu ñu jóg ñu ngi lëntal doomu aadama yi, di leen wan ne li ngeen di def du bokkaale, te fekk na bokkaale la. Bu ëllëgee ñooñu duñ leen mën a xettali. Te bokkaale, comme niñ ko waxee, képp ku ko deewaale, Borom bi subhanahu wa taala nee na araamal na ci yow aljanna, wal iyaadu billah, maanaam aljanna doo fa jege. Kon nañu jàngaat tawxiid, xam li nga xamante ne moom mooy bokkaale te sori ko. Boobaa Borom bi subhanahu wa taala danañu muccal ci li nga xamante ne moom mooy safara. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad. اللهم اجز عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وارزقنا محبته واتباعه ظاهرا وباطنا. اللهم توفنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته تحت لوائه. اللهم اسقنا من حوضه. اللهم أدخلنا في شفاعته. اللهم اجمعنا به في جنات.